Ci sëñ ba la bàyyi ko. Kon ni ñuy màggale daal, man bu ma la ko doon tënkal, li ma jàpp mooy sëriñ bi moom lépp loo xam ne day jëmmal ak cant ci màggal lay tàbbi. Maanaam yow yéeneel li ci jiitu, loo xam ne ñu bari duñ ko bàyyi xel, mooy màggal la ci jiitu mooy yéene. Mbirum xol la. Bul xëy rek ànd ak gaañi ñu wër nga dugg fii naan lekk naan déet te yéene woo dara, doo am dara. Innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. La ci jiitu mooy teewlul yéene. Bu weer wi duggee rek teewlul yéene weer wépp nga yéene bépp jëf boo def ci jëf yu baax yi nga xam ne bokkut ak farate yooyu, nga yéene ci ak cant, sant la ci sëriñ bi sunu borom tabaaraka wa taala ci xéewal yam ko defal, waaye sant sunu borom it ci xéewalu Sëriñ Tuubaa itam. Ndax mënoon noonu juddu sëñ bi te du dooni murit, ay gaa yi ngi fi xamuñu dara ci Sëriñ Tuubaa sëñ bi, wala sax ñu noonu ko. Xam nga loolu ñàkk tawféex la. Nun tawféex ji ñu am nag mooy nu bokk ci ñooñam, te sëñ bi waxoon na ne ñi ànd ak moom moo leen tànnoon ca yow ma alastu. Moo tax da ngay teewlu yéene yooyu noonu, loolu moo jiitu ci màggal. Loolu mën nañ ko génne ci mbindum sëñ bi itam. Sëñ bi wax na, am na fu mu wax ne nawaytu shukraka fii dal yawmi yaa samadi. Loolu xasida gum ne nawaytu shukraka fii dal yawmi yaa samadi yallahu dal arsi qabla ra'i wa shiini. Xam nga loolu nawaytu la wax, mooy yéene la jiital ci sant cant gi. Man jàpp naa ne lépp lu li màggal lu ñuy màggale fi ne mën nañ ko jële ci mbindum Sëñ Tuubaa. Jëru sax ngay dugg feneen, jëru nga ngay xool ay nettali sax, ndax nettali man ngaa indi ba noppi gaa yi ne la sëñ bi nettali bi maanaam indi bëgg la ca indi jafe-jafe, waaye lii sëñ bi bind moom kenn mën cee indi jafe-jafe. Xam nga wax na ne nawaytu shukraka fii dal yawmi yaa samadi allahu dal ayni qabla ra'i wa shiini. Loolu moo jiitu ci màggal gi, mooy teewlu yéene ci cant gi. Ñaareel bi mooy lam wax ne wal tashkuri ni'mata bi shuhudi bi kawniha minnata dil abidi, mooy nga teewlu xéewal yi nga xam ne moom la sunu borom defal sëriñ bi, nga sant ci Yàlla ci xéewal yooyu. Loolu fi ne lu am solo, loolu mbirum xol la. Xam nga ba tey, xam nga sëriñ bi moom géej ga metti na lool, waaye yam fa amee ya ko fa sunu borom defale bari na. Fa la ko defee muy jaam bu Yàlla sequt ak kenn, fa la ko defee muy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa la ko joxe alquranul karim, fa la ko joxe dégg nga mboolem awraadi turuq yépp, fa la ko joxe itam mu nekk jëwriñ yonente bi ci zahir ak ci batin, nekkal fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di taxawal diine di ko yeesal. Fa la ko joxe itam dégg nga ay xeeti xam-xam yoo xam nee na nekkul ci téere ak mboolem yi mu wax yooyu yëpp nag, teewlu gi nga koy teewlu ci xam ne lii ay xéewal la yu suñu borom defal sunu sëriñ bi, nga ne suñu borom kat noo nga lay sant ci xéewal yooyu yi nga xam ne yaa ngi koy defal sëriñ bi. Maanaam bàyyi xel gi nga bàyyi xel xéewal yooyu, teewlu gi nga koy teewlu ci sa xel ak rombale gi nga koy rombale sa xel, ak donte dañ koy waxtaane sax nag, donte bu doon dañ koy waxtaane ba tey baax na, maanaam di ko wax benn par benn xéewal yooyu, di ko teewlu, di ko jaarale sam xel ak sa xol, di ci sant Yàlla. Loolu ba tey ci mooy ñaareelu dégg nga jéego bi ci sant. Noonu sëñ bi wax ne xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min dil jalali niama, maanaam janloo gi ngay janloo xéewal yi, loolu mu falak cant tàmbale. Ñetteel ba mooy nag katabtu daa taxaddusin bi niami, xéewal yooyu ñu di ko jéem a xam, di ko jéem a xam nga lay xéewal yow mënu su ta xam lépp, waaye am na ci yoo xam ne sëñ bi juñu na ko, yooyu jéem koo teewlu wala waxtaane. Katabtu daa taxaddusin bi niami, loolu sëñ bi wax, maanaam waxtaane ko, loolu ci la bokk. Ñetteel ba nag mooy bu ñu àggee ci bis ba nag, moom nag la sëñ Seelu Mbakke mu baax daa wax, la ci jiitu mooy lépp amee ci ta'zimuhu bi sunnati. Neen la ma waxoon ci gàmmu noonu la ñuy màggale, ta'zimuhu bi sunnati mooy na dëppook sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ci def lenn loo xam ne daa juyoog dégg nga sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag sëriñ bi ci boppam ni muy waxee ak cant moom xaw na noo jàngal yoon wi. Am na fu mu wax ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daari dil minan, maanaam dinaa ko sant tàmbalee ko ci farata yi ak sunna yi. Mooy bisu màggal Tuubaa bul faat waxtu, bul nekk di kër kër dox fu ne nga dugg fa ba waxtu yëpp faat la, yow mëggaloo, yow fi ne bu da nga am beneen jafe-jafe boo xam ne sa yaag sa borom yéen a koy lijjanti. Maanaam màggal la jiitu mooy def farata yi, farata yi suñu borom yi. Sunna yi itam loo ci mën nga def ko, mooy naafila yi ñu def ci bis yooyu. Loolu moom sëñ bi nee na moo ci jiitu.
Am na feneen fu wax ne wajjahtu lillahi alkarimi alwaxidi wajhiya kay ashkura bil qasaidi. Loolu leer la moom, maanaam sant goo xam ne da ko jaare ci xasida yi. Moo tax xasida yi daa bokk ci ak màggal, mooy jàng xasida ci durus ko ak yëkkati ko ak ci anam guñ ko mën a jànge rek. Wajjahtu lillahi alkarimi alwaxidi wajhiya kay ashkura bil qasaidi, mooy ni muy sante, maanaam xasida da cee bokk. Léegi nag sëñ bi nag ubbi buntut nag, nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax waxtaarahu liya wa qaada lir rabaax. Lépp lu Yàlla daganal, nee na maanaam sa fas naa ko ci yéene sant lépp lu Yàlla daganal. Foofu nag xéewal yi fi ne moom it sëñ bi maanaam fàttewu ko, moom it ci la bokk nag. Xéewal yi ak bernde yi ci la bokk. Sëñ Alaaji Mbakke mu baax mi nga xam ne moom daa xuus ci mbind sëriñ bi ba jeex lépp, gis naa ko mu indi mu wax bayit woo xam ne moom maanaam njàng mi da ci tàbbi, bernde yi tàbbi ci. Mooy nawaytu dikrahu bi xayri munzali, noonu la sëñ bi wax, wa xayrihi maa alqira wan nuzuli. Nawaytu dikrahu bi xayri munzali wa xayrihi maa alqira wan nuzuli. Dégg nga, kon foofu it ba tey loolu it day tàbbal, dégg nga, jàng njàng mi. Njàng nag bu ñu ko waxee, Sëñ Fallu Mbakke moo ko tekki. Sëñ Fallu moom moo njëkk a woote màggal gi. Moom ba mu ko wootee dafa wax ne azimuhu, dégg nga, bi tilaawati alquraani, mooy neen ko màggale ci jàng alquranul karim, wa dikrillahi taala tabaraka wa taala bi anwaihi, ak tudd Yàlla ci xeet tudd Yàlla yépp, wa qiraati alqasaayidi, ak jàng xasida. Jàng xasida dajale na mboolem xeet tudd Yàlla yi. Wa itaami taami lil yataama wal masakin, ak joxe aw ñam nag. Maanaam bi mu waxee ñett yi ci la ci teg bernde. Bernde maanaam mooy aw ñam nga defar ko joxe ko lil yataama wal masakin, noonu la ko sëñ Fallu waxe. Xam nga boo gisee maanaam ma gis ne tënk lépp ci bernde indi danañuy jafe-jafe, mooy day juyoog mën xëjub sëriñ bi. Sëñ bi moom moon daa wax wal tajalul juu'a taamakum. Xam nga kooku bu nu woowee ci bis boo xam ne ñëw kaay leen xewlu, xam nga loolu day juyoog maanaam wal tajalul juu'a taamakum, sëñ bi moo ko wax. Wax ne murid dëgg-dëgg day néewal, dégg nga, ak maanaam li muy xewlu, ndax buy xewlu lu bari nee na maanaam malayka yi sax dañuy jooy ngir yërëm ko. Xam nga loolu neenu wal tajalul juu'a taamakum, xam nga loolu moo ko wax. Léegi nag loolu moo tax bernde ci la bokk. Sëñ bee ko digle wax ne lu ci waay man nga def ko ci itam, ci joxe aw ñam jox ko ña ko yittewoo nag, bañ a def li ñuy yàq yàq, ndax yàq moom baaxul ci genn anam. Dégg nga, joxe aw ñam ci la bokk nag. Li dal ci giléem ba ci li dal ci ginaar ba ci giléem, loolu suñu seelu daana ko wax. Li dal ci ginaar ba ci giléem, lu ci waaye defit lu mu rëy rëy bul ko yéem, waaye nee na lu mu tuut tuutit bul ko xeeb. Wax na itam maanaam wax na ci yu bare bare bare, wax ne lépp lu ci waay def ngir santale ko ci Yàlla, buñ demee ba yowmal xiyaam bañ koy fay lañ koy fayee yowmal xiyaam la ko suñu borom di fayee ci tukki bi du la ump. Dégg nga, waaye sëñ Fallu teg ci ne wasilatu rahim mooy jokk bokk, bokkuk diine ak bokkuk pas-pas ak bokkuk aada, yooyu yëpp da ci tàbbi. Ak ziyaaratu saalihiin mooy siyaare gaa yu baax yi. Dégg nga, wa maa jara majraha, maa jara majraha mooy lépp loo xam ni lu baax la rek, bi kulli ma abaax, loolu sëñ bi wax. Loolu nag bokk na ca siyaare Tuubaa ak siyaare sëriñ bu mag ba fa rawdatoom bu sell boobee foofu, loolu it ci màggal la bokk. Loolu sëñ Fallu Mbakke moo ubbi buntu boobu. Bu njëkk jamono sëriñ boobu kenn ku ne da nga ko daa defee fa nga nekk, waaye sëñ Fallu moo ubbi buntu boobu. Touba nag Darou Mouhty fii nu nekk ci Touba la bokk. Waaw, loolu lu ci mat a xam la, ndax Touba daa yaatu. Touba daa yaatu. Sëñ bi fa mu tudde woon Touba moom fi ne nii mooy fa jumaa ja ne. Léegi nag quartier yëpp ci yëpp dugg nañ ci, moo tax Darou Mouhty ak dëkk yëpp dugg nañ ci. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Léegi Touba itam moom ku fa wàcc faw nga am dara. Loolu la jenn waa ju baax Cheikh Alhaaj Mouhamad Fodé ba mu waxoon na ne busra liman xalla fii Tuuba axaa thiqatin yurja lahu alxayru wal irfaanu wan nuuru. Ku fa ñëw te sa jëmm képp nga indi, faw ñu dañ la berndeel berndey jëmm, mooy lekk yeeg naan yeeg yii nii. Ku fa ñëw indaale sa xel, dañ la berndeel berndey xel, te mooy xam-xam yañ fay jàngale. Ku fa ñëw indaale sa ruux nag, nga xam ne sa ruux a màggal si, Da nga fa fekk berndey leer yoo xam ni sa ruux dana ca xéewlu ba xolam sedd. Yurja lahu alxayru wal irfaanu wan nuuru. Mooy la baabu wul Cheikh Mouhamad waxoon, wul Cheikh Mouhamad Fall waxoon ne ziyaaratu Tuuba mujibu nasri wa dafar liman zaaraha axra ida zaara fi safar. Dégg nga, waaye yeneen yu bëree bëri lu mel ne maa ul rahmati, maa ul aynu rahmati, bëtum ndox boobee nga xam ne sëñ bi ci moo gasul woon ba mu bënn, mu def ci ñaari xasida. Loolu it ku dem Touba fi ne bokk na ci nga barkelu ca, ndax dafa am ay bërëb yoo xam ne dañ koy siyaar foofee, mooy jëmmi bërëbu sëriñ ba ak njabootam gu sell googee nga xam ne ay dëri aljana la foofee. Waaye lu mel ne maa aynu rahmati itam nga xam ne sëñ bi ñaan na ci waxoon ne dumma fuaada sharibin minha ila afidati alladina faazu bil ila. Ñaan suñu borom ku ci naa ñaan sa xol mu boole ko ci xolub ñay texe ëllëg. Loolu daal laa jàpp ne ci gàttal moom la bëggoon a tënkaat ci màggal gi. Mooy màggal gi berne ci la, waaye nag njàng meeg yi ñu defit ci la bokk. Ëpp na cee génne itam, ëpp na cee woyofal itam, dara jiitu ko ci. Jàpp naa itam na sëñ bi diglee berne itam noonu la diglee wetu njàng meeg zikr bi ak alquran ji ak xasida yi. Ndax jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla ak cant la, cant ak jaamu Yàlla la, lépp lu jëmmal ak cant rek da ci tabbi. Loolu la bëggoon a tënk sëñ Mor, mel ne guddal na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi. Dama xamoon nu ngeen ko xalaat.